Yàlla na Yàlla dolli ko. Léegi yow, est-ce que da ngaa gëm ni alxuraan jii nii ci moom képp lañu war a dellu, amul xadis bu ñu war a dellu, ci daray sunna waruñu cee dellu?
Waaw, question boobu nag xam naa dinaa la ko delloowaat parce que Dama toog ma xalaat réfléchir quoi.
Ah déet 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 déet, sëñ bi. Non, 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 non. Déet sëñ bi, bu ñu la posé question kay, par politesse, il faut répondre à la question avant de reposer la même question.
Loo ko may tuuti di wax li mu xalaat, réfléchir.
Ah déet, damaa bëgg a wàcc leen wàlla min. Yow kay, man maa la laaj kay ndax da ngaa gëm loolu kay, ne waaw. Moussa, dëggal sa bopp rek. Vraiment jàmbaar nga, am nga fit, yéeg nga. Léegi dëggal sa bopp, da ngaa gëm ni alxuraan képp ci lañu war a dellu, amul benn xaddis bu ñu war a delluwaat?
Waaw, damaa gëm ne alxuraan kese lañ war a topp.
Waaw kay, jërëjëf. Lii la, lii kay moo gën a kii ngay wëndeelu fii yëpp, da ngay takk fit bi. Oussama, bismillah.
Waaw, d'accord, dégg nga, da ngaa gëm ndax nit ki li mu gëm moom day fekk muy am ci preuve. Léegi li ñu lay laaj mooy ndax da nga jàng benn aaya ci alxuraan bu Yàlla ni alxuraan kese ci war a yem, benn aaya.
Yàlla bu ne topp leen yenent bi, man dama jàpp ne bu ñuy topp yenent bi, dañuy topp yenent bi ci li nga xam ne nii loolu la ko Yàlla jox, pas jëmm yenent bi ci boppam, parce que jëmm yenent bi Yàlla topploowuñu ko. Ndax ya pour ñu jot ci alxuraan bi, faaw ñu topp yenent bi pour ñu mën a jot alxuraan bi, ndax mënuñu topp keneen ku dul yenent bi, kon duñu am, kon duñu xam alxuraan bi. Mais il faut Yàlla nañu topp leen yonent bi. Yonent bi nag, bu ñu ko toppee, dañ koy topp ngir mu jox, mu leeralal ñu li nga xam ne nii mooy alxuraan bi.
Non, yow li nga laaj ak li nga tontu bokkul.
Moo tax ma jàpp ne ñun bu ñu toppee leneen
Non, waxuma nga jàpp de, waxuma nga jàpp.
Dégguma.
Waxuma li nga jàpp de, damay la nga indi ñu benn aaya alxuraan bu Yàlla wax ni yem leen ci alxuraan. Waxuma yow li nga jàpp de, yow li nga jàpp soxlawuñ ko, aaya lañu wax.
Atiiwu laaha wa atiiwu rasul.
Firi ko.
Rasul kay mooy yonent xam ne nii moom lañ yónni.
Firi aaya bi lañu wax nga ati wallaahi waati rasul, léegi lu muy jàng foofu?
Dama yaakaar ni sëñ bi dafa juum, Oustaz Ba, parce que aaya bi mu jàng nii, damay ragal mu dal ci kawam. Sëñ bi, est-ce que doo indi beneen aaya? Parce que bii de baaxul ci yow de, parce que boo nee atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula, loolu ñaari topp am na fa. Damay ragal mu dal ci kaw. Est-ce que doo ko soppi indi beneen?
Moom xam nga sax aaya mu war a lay lu bëgg a lay fi muy wax moom. Ba léegi li ñu soxla mooy yow
Sëñ bi soppi ko balaa gaay di la dégg.
Léegi bismillah, léegi atee wallaahi waati rasul, léegi firi ko, léegi fan la fa Yàlla waxee nañ topp alxuraan kese?
Ah, sa micro ubbeeku na de, yow la ñuy xaar de, sëñ bi.
Yow da ngay déglu sëñ bi.
Léegi yow loolu firi ko yow.
Déet, ma firi ko, yow yaa wax sa aaya pare nga firi ko. Yow kay, yow yaa wax sa aaya, yow la ñuy déglu.
Ah déet.
Man damay non, dama wax rek, da ngay déglu pare. Yow yaa saxal ni alxuraan kese lañu war a topp. Kon loolu nit ki bu ko waxee faw moom du waxu Yàlla dong la war a doon, ndax Yàlla moom moo am sañ-sañ wax loolu. Léegi ñu laaj la ana sa preuve ni alxuraan kese lañ war a topp, nga indi aaya ati wallaha wa ati rasul. Léegi yow yaay jàng aaya bi, nga wax ñu noo fa déggee ni Yàlla alxuraan kese la war a topp. Lañ bëgg du ma la ko firil de.
Yàlla moo wax nañ topp yenent bi, waaw wala déet?
Sëñ bi, in firil aaya bi nga jàng.
Ah.
Firil aaya bi nga jàng.
Dama ne Yàlla moo wax ñu topp yenent bi, waaw wala déet?
Sëñ bi, li ma
Waaw, topp ndaw li kay mooy topp.
Ngay topp ndaw li mooy lan?
Réseau bi day dagg de.
Réseau kan mooy dagg?
Topp buñ topp fekkee Yàlla dafa ñu toppaloo ndaw li. Non, xam naa ci man la peut-être, mais bu nu Yàlla toppalee ndaw li, mooy ñu topp ci li nga xam ne nii moom la ko Yàlla jox, muy alxuraan bi. Parce que Yàlla bu fekkoon def ne topp leen ndaw li, topp lim leen.
Non, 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 ma ñëw rek. Non, ma ñëw.
Topp leen ndaw li, topp suuna sim leen jox, kon dañuy topp ndaw li aussi suuna sim, mais Yàlla daf ñu toppaloo ndaw li, te ndaw li li mu yor mooy alxuraan. Kon ñun alxuraan bi képp la ñu war a topp. Ku suuna si képp ku ko topp, maanaam képp ku ko topp, yow dalil ba yow xam dalil bi sax mënoo koo andi.
Non, non, non.
Taxawal, boo waxee da ngay bàyyi mu tontu la. Boo da nga koy may mu tontu.
Non, moom li ñu ko laaj, li mu ko laaj da ca ñëw. Aaya alxuraan lañ la laaj, aaya alxuraan lañ la laaj Aaya alxuraan.
Dañ koy laaj ak la muy indi. Aaya alxuraan lañ la wax. Bu Yàlla waxee ni topp leen alxuraan kese, yow nga indi leneen. Kon yow bu dee da nga ne ndaw bu Yàlla bu dee ndaw li alxuraan la wax, kon yow da kon da nga jàpp ne ndaw li mooy alxuraan. Leer na waaw wala déet?
Non, ndaw li mooy yenent bi. Léegi nag yenent bi buñ koy topp, dañ koy topp.
Déedéet, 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 yow sa waxu bopp la. Bu dee ndaw li mooy yonent bi, Yàlla topp leen ndaw li, nga bëgg a jaar ndaw yi def ko alxuraanu karim, waxi caaxaan la. Ndaw yi naka lay nekk yoon ba pare nekk même ñëw rek, même ñëw rek, dama déglu. Yàlla bu ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu. Kon rasul bi mooy ndaw, mooy jëmm ji, risala bi mooy message bi, mooy alxuraan, comme ni nga waxee yéen. Kon naka ngay bëgg mu nga jaar même rasul bi dafa ko même risala bi? Li ngay wax du arab. Sëñ bi, li ñu soxla mooy indi ñu benn aaya alxuraan bu Yàlla waxee ni toppaloo mu ne lu alxuraanu karim. Lu lañ soxla, li ngay waxee soxlañ ko. Loolu da ngay laaj benn aaya alxuraan bu Yàlla ni yéen jullit ñi bu leen topp lu alxuraanu karim, waaye yonent bi nekkul alxuraanu karim, déedéet. Wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min xablihi rusul afa in maata aw xutila. Yàlla mu ne Muhammad de nekk lu lul ndaw, ab rasul la, ndax bu dee wala ñu rey ko. Kon moom mën na dee, mën nañ ko rey, mais alxuraan ndax mën nañ mën na dee, ndax mën nañ ko rey? Kon moom du alxuraanu karim, te rasul bi la Yàlla wax. Kon boo bëggee jël rasul def ko alxuraanu karim, wax dëgg Yàlla li ngay wax ay waxi caaxaan la. Benn baat lañ soxla mooy nga indil ñu benn aaya alxuraan boo xam ne Yàllaa ko wax mu leer naññ, toppaloo lu alxuraan wala bu leen topp alxuraanu karim, lu la soxla incha allah.
Yenent bi ndax mu ngi fi instant yi nii?
Non, nekku fi de léegi.
Yenent bi ndax instant yi mu ngi fi, waaw wala déet?
Nekku fi, waaye ay waxam ak i jëfam mu ngi fii, xam nañ ko.
Léegi ay waxam moom.
Daf laa laaj est-ce que am nga aaya boo xam ne benn aaya ci alquran boo xam ne daf lay wax toppal alquran kese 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 kese. Loolu lañ la laaj, dimbale ñu ci. Boo ko amul rek nga ne amoo ko.
Ay suñu borom wax ne topp leen alxuraan, kenn xamul num toll, kenn xamul num toll ci alxuraan.
Waaw, indil ñu ci benn, indil ñu ci benn wala Indil ñu ci benn.
Bu fekkee maanaam tijjiwoo leen.
Waaw, indi yow, tijji ko, tijji ko, indil ñu ci benn wala ñaar. Dimbali ñu ci, indil ñu ci benn rek, ñëpp yow la ñuy xaar. Mbokk yi, partagé leen live ngir Yàlla, indil ñu ci benn rek, benn.
Dafay néew loola.
Non, dafa càng. Na ngeen koy dimbali, dafa càng, sinon dafa laaj quoi. Oustaz, dama am yërmande, dama am ñeewantal ci moom, da ngeen koy dimbali si parce que dafa càng quoi, leeralal ko rek.
Oustaz mu ngi fi, daa dem jëli ay, non, daa dem jëli ay, daa dem jëli ay, mu ngi fi, daa dem jëli ay ak segul.
Amin ne daa am ñeewantal ci moom quoi.
Ii, àddina ngi waaj a tukki.
Ah, amin waay.
Do wàcc na. Eh waay Lamine waay. Big Boss, ñu ngi lay nuyu. Big Boss. Big Boss, ubbi sa micro.
Big Boss laa dégg.
Waaw, Big Boss moo fi nekkoon bi passé di lëntal lënt yu am solo waay. Big Boss. Big Boss, yaa ngi may dégg wala?
Maa ngi ziar.
Ñoo ngi dellu ziar, yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, xam naa ñu enchaîné waxtaan bi ci yow, ñu enchaîné waxtaan bi ci yow rek. Ndax am na benn aaya alxuraan bu Yàlla waxee ni nañu topp alxuraan rek?
Loolu bari na, bari na, bari na si alxuraan.
Waaw, indi ñu si benn wala ñaar.
Yàlla nee na ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum, topp li nga xamante ni suñu borom moom la wàcce mu jëm si yéen. Wala tattabi'u min duni awliya, bu leen topp leneen di ko def wéeruwaay. Loolu leer na. Mais nag ku bëgg a topp leneen Loolu sa affaire la.
Ci Yàlla ça va, dégg ni mu firi aaya bi. Waaw, Continué, continué.
Wala tattabi'u.
Ku bëgg a topp leneen, loolu sa affaire la.
Dégg nga nam ko firi. Léegi cheikh bi, aaye alxuraan bi wax ne nañ topp alxuraan lañ la laaj, mais li nga fi jàng man dégguma ci alxuraan de.
Léegi yow da ngay xoolal Yàlla la wàcce. Yàlla nee na kitaabun anzalnaahu ilayka, Yàlla ab téere la wàcce.
Ah, am na yeneen wàcce waat de.
Yàlla ab téere la wàcce. Loolu la sunna.
Ah.
Bu dee sunna
Waaw, téere la wàcce.
Xikma Yàlla wàcce na ko de.
Waaw, léegi yow kam Ma ñëw rek, da ngay déglu pare.
Génne génne aaya.
Léegi kam moo la wax ni ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum mooy alxuraan kese? Foo jàngee loolu yow?
Loolu man alxuraan laa ko firi, alxuraan la.
Maa maa on Non, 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 gis nga si nga bi ni ngeen bëgg a firee arab alxuraan mooy wane ñàkk jàng.
Bu deekee leneen la yow loolu man alxuraan
Gis nga Yàlla bu muy wax ittabi'u maa unzila ilaykum, lu wax min rabbikum, waxul alxuraan de, da ko adressé boppam la wax. Maa unzila, lépp lu Yàlla wàccee mu bàyyi ko seen borom.
Waaw, mais bu dee bu dee alxuraan
Boo jàngee luxa, langue arab, xam nga ne maa ba da ngay
bu dee
Sëñ bi noppi ba mu pare rek, da ngay déglu ba mu pare.
déglu bi C'est problème Da ngay déglu.
Déglu rek.
Maa ba dafay istigraq, mi ngi mel ni suñu borom ni sabaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Mooy bu boobaa kon lépp lu am xel ak lu amul xel dugg na. Xeer yi sax ak ñax yi dañuy sabal Yàlla, ndax maa la utiliser. Moo tax Yàlla ba muy ñëw dafa ne wan ne moo wàccee téere bi, waaye ba mu neen topp leen, waxul téere bi, daf ko adressé boppam moom. Ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum, maa unzila la wax, topp leen lépp lu Yàlla wàccee bàyyi ko seen borom. Wala tattabi'u min dunihi awliya, ku dul Yàlla, waxul leneen, ku dul Yàlla la wax. Awliya nga def kilifa, waxul loolu téere bi. Waxul kon topp leen téere bi, bu leen topp loolu téere bi, waxul loolu de. Ittabi'u maa unzila, ñu jàng loo xam ne maa boobu dafa ubbi, dafa yaatal, dafa dugal lépp li Yàlla wàccee. Kon kenn du ko wax alxuraan kese, ko ku jàngul mooy wax loolu. Kon moo tax Yàlla ne wala tattabi'u min dunihi, waxul leneen lu alxuraan de, leneen lu dul moom Yàlla, awliya a ngeen def ay kilifa. Kon kenn du wax ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum mooy alxuraan, loolu moom alxuraan kese, loolu ku jàngul moo koy wax. Cheikh Moustapha.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Oustaz Abba. Cheikh bi, daa mel ne li ñu la laajoon, bu fekkee da ngaa taxaw nga ne yow yaa ko firee alxuraan, parce que loolu nga wax. Kon léegi yow da ngay firi alxuraan ci quoi yow? Parce que biñ la laajee ni la ndax fii li nga fi wax yëpp aaya amul benn aaya boo wax alxuraan, da nga ni man maa ko firee alxuraan, kon am nga droit firee ko alxuraan. Ah, doy na waar de. Sëñ bi, indi ñu aaya benn aaya boo xamante ne nii.
Yow Dama laaj ndax Yàlla daa wàcc leneen lu dul alxuraan. Yàlla dafa wàcc leneen lu dul alxuraan
Non, liñ la laaj Non, liñ la laajtee, cheikh bi, leer na. Ban aaya nga taxaw bu Yàlla wax ni topp leen alxuraan képp?
Aaya bi laa taxaw. Yàlla dañu ñu topp li nga xamante ne moom la wàcce. Ñu ne ko lan nga wàcce? Mu ne ab téere laa wàcce. Loolu leer na, loolu leer na.
Léegi fan la fan la Yàlla wax ni
Yàlla ne topp li mu wàcce. Ñu ne ko lan nga wàcce? Mu ne ab téere laa wàcce.
Léegi fan la Yàlla waxee téere kese la wàcce?
Déedéet, en tout cas ab téere la wàcce. Man gisuma leneen lu mu wàcce lu dul téere. Téere la wàcce. Te téere boobu mooy alxuraan. Ab téere la wàcce.
Yàlla waxoo loolu de.
Kitaabun anzalnaahu ilayka, Yàlla wàccewul ab téere mu jëm si yow. Jeex na. Loolu leer na.
Yàlla waxul ni même ma ñëw rek, boo demee suratul Baqara, suñu borom day wax ni Waskuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal hikma yaisukum bihi. Fàttaliku leen xeewalu borom bi ak li Yàlla wàccee ci yéen ci téere muy téere ak hikma. Kon Yàlla nee na wàccee na téere ak hikma. Kon ne Yàlla ni mu wàccee Alxuraan noonu la wàccee hikma ci yonante bi. Waaw, moom la Yàlla wax wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal hikma, mu ne yaisukum bihi, ñu leen di waar ca loolu Yàlla wàccee muy kitaab beeg hikma bi. Kon Yàlla wax na ci Alxuraan bi wàccee na Alxuraan, wàccee na hikma. Aay bu leer nañ. Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon wax dëgg Yàlla amoo ba léegi argument boo indi fu Yàlla waxee ni topp leen Alxuraan kese, doo ko indi ba ilaa mi xiyam.
Léegi yow ban téere moo tudd xikma? Yàlla dafa wàcc xikma, ban téere moo tudd xikma léegi? Loolu laa lay laaj.
Cheikh bi, Yàlla wàcc moo wàcce xikma wala wàccewu ko?
Bu la wax ni téere la.
La wàcc si biir Alxuraan nag moo am. Moo am ay xikma, moo am moo am furxaan.
Waaw kon Oustaz waa defal naa Ah, Oustaz Ba li mu jàng kon du ay Alxuraan.
Dégg wax ne ci dégg Ne ci biir Alxuraan moo am furxaan.
Fan la Yàlla waxee dégg naa ko kay. Mu am furxaan ak xikma. Est-ce que
Allahu akbar Yàlla.
Waay waay, yal na Yàlla sàmm leen, teg leen ci ndeysaan ci njàqare gu métti gi ngeen nekk.
Lu ma la wax leer na, si biir téere bi laa la wax moo am, dama juum, si biir téere bi Alxuraan nañ si, furxaan nañ si, loolu leer na.
Est-ce que xikma fu mu nekkoon?
Yàlla Yàlla waxu la Furxaan fii de.
Waaw, kon xikma fu mu nekk, Oustaz Ba kon?
Léegi xikma fu mu ne?
Bu fekkee dafa am beneen téere bu tudd xikma nga indi ko.
Ah déet, Yàlla kay moo wax.
Man beneen téere laa xam.
Yàlla moo wax, moo ko wàccee, moo wàccee téere bi, moo wàccee xikma, te xikma fii bokkul ak téere bi. Yow nga fu mu nekk? Yàlla kay moo ko wax.
Déggoo ma la.
Yàlla moo ne moo wàccee ci yonent bi Alxuraan, moo wàccee ci yonent bi xikma ngir ñu ni ciy waar. Yàlla ko wax. Boo demee sootul Baqara aya 100 231, Yàlla ko fa wax: waskuru nicmatallahi alaykum, fàttaliku leen xéewal Yàlla ci yéen, wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal hikma.
Xikma.
Foofu sumuliya bi kitaab am moom la hikma am. Mooy ku jàng lu ko xam nga ne Yàlla fa ni kitaab ak hikma, hikma bu nekk ci biir kitaab bi, loolu moom ay wax caaxaan la. Kon ni Yàlla wàccee Alxuraan noonu la wàccee hikma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ko wax mu leer nañ. Kon boo nee Alxuraan kese la Yàlla wàccee, weddi nga aaya bi, te mi ngi sotul Baqara. Boo demee ca aaya 231.
Dama ne Xikma bi mu ngi si biir Alxuraan. Yàlla minal kitaab la wax, minal kitaab la wax, si biir téere bi la wax, minal kitaab bi wal xikma, si biir téere bi. Xikma maa ngi si biir Alxuraan, loolu Yàlla ko wax.
Mais ne kitaab.
Cheikh bi, li nga wax ni bàyyi ci xel tamit, sëñ bi.
Te sëñ bi, jàngoo bëgg a wax ne mi ne kitaab mooy ci biir téere. Yàlla ne wal hikma, waaw ba hikma maatuuf la, bokku ci, bokkul ak Alxuraanu karim. Hikma maatuuf la, sëñ bi. Moo tax li fi ngeen bëgg a dugg, ñàkk jàng moo leen ci dugal. Erreur bi ngeen dugal yëpp mooy da ngeen dégg koo xam ne jàngul, yéen jàngoo leen, ngeen bëgg a téye loola. Mooy Yàlla ba mu waxee waskuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal hikma, hikma boobu mënul nekk ci biir kitaab. Ku jàng loo xam ne wax dëgg Yàlla loolu boo koy wax, wax ko daaru sareet la. Kon ay mbir yu bokkul la. Kon hikma boobu maatuuf la, dafa ñëw am atte boppam comme kitaab. Yàlla dafa ne ko yonent bi maa wàcce ci yéen kitaab ak hikma, ak hikma. Hikma boobu mu nekk ci biir kitaab bi, loolu waxi caaxaan la, wax dëgg Yàlla, loolu du arab, te Alxuraan ci langue arab la ko Yàlla wàccee. Kon Yàlla nee na.
Oustaz Bamba.
Ah.
Oustaz Bamba, ma laaj la ba pare. Maa la jox téléphone, jox la chargeur. Chargeur téléphone, est-ce que benn lañ?
Du benn, wax dëgg Yàlla du benn, du benn de. Kenn du wax chargeur mooy téléphone.
Déedéet, déedéet, loolu duñu ko wax. Big Boss, Alxuraan ak xikma benn lañ? Big Boss. Big Boss, yaa ngi fi wala?
Mi ngi fi de, mi ngi lay dégg de.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ma jaaxal de. Yàlla dafa wax ñaari baat, dugal ab waa ci diggante bi.
Léegi léegi alxuraan ak Alxuraan ak alxuraan ak alxuraan ak
Mu ne Yàlla dafay waxantu quoi, dafay wax ba pare di waxaat la même chose.
Waaw kay, léegi alxuraan ak xikma, yow ban langue nga dégg? Ban langue? Ah, français dégg nga français wala arabe bi baax na?
Dama ne la
Non, dama lay laaj, dama lay laaj.
Alxuraan dafa ànd ak xikma.
Non, xaaral.
Alxuraan dafa ànd ak xikma.
Non, ñëwaguma foofu. Dama ne ndax dégg nga arab wala français bi nga gën a jekku la nga ba ci gën a jekku rek. Moustapha tamit aaya bu fekkente ne Waaw Moustapha, léegi Moustapha, bu fekkente ne aaya bi jege na la ci français nga taf ko, ndax waaw boobu noonu mu ngi taxawee ci français bi e, ndax bu la Moustapha ne jox naa la téléphone ak chargeur mooy e, ndax ñaar yooyu ñu nekk benn lañu wala déet?
Man français la, français la.
Moustapha, léegi bu fekkente ne aaya bi jege na la ci français wala.
Moustapha, aaya bi ngay affiché ko.
Nga xool, ñu xool ba xam e moom lan lay firi.
Ah, maa ngi koy jéem affiché sama benn téléphone parce que léegi sama téléphone bi su ma génnee maanaam day couper complètement, day couper complètement live bi ci man quoi, du ma dégg sax li ngeen di wax.
Waaw. Léegi bi
Bakara lan wax 231 wala?
Waaw.
Verset bi kay jàpp
Ban kii la? Non, Est-ce que 231 la?
Moom la. Bakara. Ok, waaw. Waaye da ngay commencé 230 ba 231.
Waaw, gis naa ko. Gis naa ko, gis naa ko. Xaaral ma dindi kii bi.
Léegi li ñu bëgg mooy waa ji wax dëgg Yàlla mu am dëgg boo xam ne bu gisee li nga xam ne dëggu la, mu pare pour nangu dëgg.
Honnêteté.
Loolu nag mooy intéressé.
Ah, ñëpp a ngi koy déglu de moom.
Du parparloo, du xëccoo. Dañoo bëgg boo gisee dëgg mu leer, comme ne nga jàng français mu leer, nga nangu dëgg, mais bul parparloo. Bu la kenn jaral parparloo, bu la kenn jaral ngay weddi loo xam ne xam ne yow mi ko weddi kat lii ñu ma wax dëgg la. Kon loolu rek moo ñu intéressé, incha Allah. Moustapha dina ko affiché, nga jàng. Boobaa di nga xam ni alkitaab ak xikma bokkul. Kenn waxu la ni ay alxuraan amul xikma, mais loolu bu koy Yàlla expliqué dafa am nu koy Yàlla waxee. Waaye Yàlla bu jëlee xikma def ko maatuuf, loolu day wan ni xikma boobu bokkul ak téere ba. Foog ñu xam loolu baax a baax a baax, foog ñu xam loolu. Mais bul yaakaar ni fekk naa xikma fii rek, loo foo ko fekk loolu lay tekki. Loolu njuumte la, njuumte la. Moo tax alxuraan suñu borom wax li xaw min yaalamuun, ngir ñi nga xam ne xam nañ langue arab, xam nañ langue arab. Moo tax mënoo ko comprendre te demoo jàngi langue bi ko Yàlla wàccee. Bu boobaa xam. Mais bu leen firilee baat bi foo ko fekk loolu lay tekki, loolu mooy dugal ñu bari ci kàmb. Te Mbàkke Saaxo loolu lay piégé gars yi nga xam ne ñoo koy déglu. Baat bii mi ngi nii, Yàlla nee na alxuraan am na xikma, foo fekkee xikma rek nga ni moom même chose la, jeex na. Fekk non, xikma bu ñëwee doon maatuuf tekkiwut loolu. Waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi, mu ne wal xikma. Fàttaliku leen la ñuy jàng seeni biir néeg yi, muy aaya Yàlla yi, muy alxuraan ak xikma. Kon xikma boobu mënu nekk même aaya Yàlla ak xikma.
Léegi xikma bi moo la laaj xikma bi Kan moo lay wax sunna lay firi?
Kon xikma bi dañ koy jàng.
Kan moo lay wax sunna lay firi?
Waaw, léegi xaaral, xaaral ñu taf aaya yi, sëñ bi. Comme ça nga ñëw ci.
Kan moo la Xikma sunna lay firi?
Waaw, xaaral, balaa ñëw ci loolu, nañ taf aaya, nañ taf aaya alxuraan yi ba pare.
Kan moo la ko wax?
Ñu ñëw ci aaya.
Kan moo la wax sunna lay firi?
Big Boss, yaa ngi may dégg?
Loolu dinaa ci tontu après, ndax xikma dina firi sunna, du firi sunna, après dinañ tontu mais.
Léegi nañ ñëw ci aaya ba pare. Xoolal, mun nga lire ne prenez pas en moquerie. Xaaral ma dindi kii bi. Voilà, comme ça mu leer nañ ci yow. Mun nga lire à partir de ne prenez pas en moquerie le bienfait de Dieu envers vous. Yaa ngi dégg? Mun ngaa lire comme ça nga firi, nit ñi di dégg li ngay lire di firi. Bismillah.
Waa lii rek ngir Yàlla.
Di mbokk yi, ubbi leen ko micro. Voilà, c'est bon.
Yow man kii bi gisuma ko bu baax, gisuma ko bu baax. Waaw, dafa kii commencement bi fu mu ko.
Dan nga bëgg? Boo bëggee mën naa yéeg, soo bëggee mën naa wàcc, soo bëggee aussi tamit mën naa ko jéem a taf comme ni ñu koy tafee directement quoi. Ngeen may ma 30 secondes rek, ma génn taf ko ci téléphone bi directement, bu fekkee leerut. Defoo naan lii leer na de man.
Leer na de.
Ah, cheikh bi, Big Boss, yaa may dégg? Moom daanaka wutul wax sax far ci boppam.
Waaw, ñoom ñëpp ñuy ñëw fii, sa compte bi da nga koy def privé quoi, kenn du xam sax li ngay.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Voilà, léegi Big Boss, leeral ñu lii, firil ñu ko s'il te plaît. Mën nga commencer, ne prenez pas en moquerie.
Lire naa texte bi, mais kii ni nga ko traduire baaxul. Ni nga ko traduire ki taara texte bi baaxul.
Ok, Kon xaaral ma dem ci beneen traduction. Ban traduction nga bëgg kon ñu demal la ca?
Texte bi ni nga ko traduire baaxul quoi.
Ban waaw ba garaawut seex bi baa ma demaat ci beneen traduction.
Naka la xamee ne traduction bi baaxul te xamul li ñuy wax?
Xaaral, beneen traduction moo ngi nii.
Boo xamee li ñuy wax kay, mën nga ko wax directement. Comme xam nga ni traduction bi baaxul, ça veut dire que xam nga li ñuy wax, mën nga wax yow li nga xam, ñu dégg ko. Ñu taxal la dara nga ne traduction bi baaxul te yow nee nga xamuloo ko.
Waa léegi beneen traduction moo nekk nii.
Voilà.
Voilà.
Xam naa lu tax minal kitaab bi moom ainsi vers la ko firee te alors que dans le livre la waroon a bind.
Est-ce que bi baax na?
Minal kitaab bi dans le livre.
Sëñ bi, oui, non, sëñ bi, oui,
vers la def quoi, vers.
Waaw, ok, d'accord. Waaw, beneen traduction boobu, site boobu mooy ko dugal, surtout coraniste la, mooy Coran.
Moustapha, ban aaya nga taf yow? Waskuru ni'matallahi nga taf wala?
Waaw, moom laa taf, moo nekk nii.
Baax na, waaw.
Léegi kon mën nga kaa bii baax na traduction ba dégg liira ci kaw firi, nit ñi di dégg, liira ci kaw firi. Sëñ bi, doo liir ci kaw nit ñi di dégg, ah, ngir Yàlla, comme ça nga firi.
No garaawul, ba ma lire rek naa ko rek.
Waaw, mais daa am ñu lay déglu tamit, dañoo bëgg ñooñu tamit nga boole leen ci.
Da nga si ko ñu dégg.
Moo ngi nii mbokk yi, Baqara 231.
Yëkkati ko tuuti.
Waaw, mais liiral ci kaw sëñ bi, est-ce que mën nga koo liir ci kaw nit ñi di dégg? Aaya bi mun naa yëkkati lu la neex, mun naa ko yëkkati, mun naa ko début baa nekk nii.
Man si suuf laa soxla, mooy fi sagesse bi nekkee, foofu laa bëgg a gis quoi.
Moo nekk nii kay.
Fu sagesse bi nekkee quoi. Dafa gudd quoi, aaya bi dafa gudd.
Waaye sëñ bi, tee ngaa liir nit ñi di dégg.
Voilà. Mu ni: et rappelez-vous le bienfait d'Allah envers vous ainsi que le livre et la sagesse qu'il vous a fait descendre, par lesquels il vous exhorte, et craignez Allah et sachez qu'Allah est omniscient. Man la waa ji nii nu nga ko firee minal kitaab bi, ñoom en vers lañ koy firee, en vers, alors que dans le livre loolu la Yàlla wax, minal kitaab bi la Yàlla wax si arabe.
Le livre et la
Man loolu laa lay wax.
Le livre et la sagesse.
Ku la wax ne min foo ko fekkee jógalee tekki.
De affiché.
Loolu mooy njumte.
Waa léegi xaaral, xaaral, garaawut, garaawut mbokk yi, garaawut, garaawut. Léegi yow Big Boss, defal ndànk rek.
min dans lay tekki.
Min tekkul dans min xarfu jar la, xamoo sax la mooy min. Léegi li am ba am mooy dañoo bëgg nga wax ma ban traduction moo baax ko ñu dem fa, wala nga firi ko sa bopp tamit. Man indi naa ñaari, xaaral, indi naa troisième. Yow lay doo ko am bu soobee Yàlla, bu soobee Mawlana tabaraka wa taala du ma la may lay.
Moustapha, est-ce que doo jël kii 4 130 113 bi, moom amul min quoi, comme ça mu gën a comprendre.
Ñaata nga wax?
413.
Sura Nisa 113 wala?
113, waaw, moom amul min quoi.
Ah, ba tey it.
Salaamaaleykum wa rahmatullah saaba.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh, xaar, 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 après nga ñëw. Moo ngi nii. Léegi sëñ bi liiral ko ñu dégg. Big Boss, bismillah. Lii nga doon laaj de, lii nga bëggoon indil nañ la ko.
À l'esprit au ralenti quoi.
Allah c'est toi Muhammad miséricorde.
Wala kii tamit ni mu ko traduire baaxut.
Dana waar de, wallaay dana waar.
Man traduction boo bëgg, bu soobee Yàlla, boo ma ne dem ca Moustapha, aw ma jafe-jafe boobu, parce que man yéen laa fi nekkal. Moustapha, fii laa bëgg nga dem fa, yéegal ma yéeg, wàccal ma wàcc. Voilà, man daal noo ko bëggee rek, bu soobee Mawlana tabaraka wa taala ma defal la ko. Non, Moustapha, zoomal ma zoom, arrièreal ma arrière.
Indi ma version arabe bi ma xool. Indi version arabe bi ma xool.
Hii. Jàng ko, jàng ko ñu dégg. Walaw laa fadlullahi aleykum, vas-y.
Wala la fadla alayka wa rahmata. Àggali, àggali, doo ko jàng ñu dégg.
Ko te ma ko jàngal firil ko wala jaru ko?
Déedéet.
Moom dégg nga, Yàlla lu muy wax si aaya bi, maanaam Yàlla lu muy wax si aaya bi, maanaam dafa wàcce téere bi ak bool ak téere bi ak avec les firi quoi, avec sagesse.
Moo ngi ñëw, moo ngi ñëw.
Moom Yàlla dafa wàcce téere bi avec sagesse quoi.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf. Avec mooy lan?
Yàlla Loolu lay wax fii nii.
Mooy dafa wàcce téere bi mu ànd ak sagesse.
Avec sagesse.
Waaw, mais nekkul sagesse bi.
Voilà.
Waxul ci ni, waxul ci téere bi, waxul ni sagesse bi mu ngi ci dans le téere, waxu ko loolu daal. Dafa ànd, mu ànd ak moom la wax.
Voilà, waaw, voilà, fii loolu lay waxee quoi. Xam nga fële dani, xam nga fële dani mu ngi si biir, mais fii nag dafa ànd ak moom.
Kon ñaar la. Kon da ko jox mbubb ak tubéy. Mbubb bi la jël àndale koog tubéy ji, téléphone bi la jël àndale koog chargeur bi. Loolu la kon, loolu lay signifier xanaa kon.
Non, fële dani ko te kii bi mu dee sax sagesse bi mu ngi si biir téere bi. Fii mu ne ko
Fële mooy fan? Fële mooy fan?
Daa wàcc téere bi.
Fële mooy fan?
Mu àndaale ak sagesse quoi. Mooy aaya bi nga njëkkoon a
Non, sëñ bi nag, sëñ bi, aaya boobu njëkkoon a indi nanguwu ci woon a wax. Waxal ci bii ba pare. Soo waxee ci bii ba pare, ñu daal boo bëggee ne moom sax nañ delluwaat ci beneen, ñu delluwaat ci beneen. Amul problème boobu noonu, am nañ patience bi, wax dëgg Yàlla, parce que yow da ngaa mel ne dëgg ñor na la.
Xam nga xikma bi bu ñu si naree taxaw dañuy tardeel parce que xam naa ni xikma bii nii mu yéen mënoo leen ko layal ba mu firi sunna, mënoo leen ko layal ba mu firi sunna.
Léegi Moustapha.
Waaw, Malado nee na maahiyatu utilisé wuñ ko fii, te maahiyatu mooy ànd ak.
Mooy ànd, waaw, loolu dëgg la. Mais man kay loolu sax dégg naa moo xam ne jaaxal.
nee na utilisé wuñ ko.
Léegi moom na jël baatu sunna, na ko bind ci arab, mu dem mu traduire ko ci làkk français ba xam nu mu koy indil.
Non, loolu yëpp garaawut. Moom na taxaw ci aaya bi rek, parce que bu fekkee loolu moom aaya bu mu bëgg mën nañ cee dem, amul jafe-jafe boobu noonu, wax dëgg Yàlla.
Xam nga li koy réeral mooy ñoom dañuy jàpp ni min moom jóge rek, jóge, jóge. Ñu ne min jóge la wax. Non, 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 foofu min bayaan ya la, min ba bayaan ya la lay tekki. Wa ma anzala alaykum min alkitaabi, min alkitaabi, waxul lu tukkee ci téere ba, dafa bëgg li mu wàccee ci wàccee téere ba, wala xikma ak xikma, pas lu tukkee ci téere ba. Boobu min bayaan ya la.
Mais Yàlla bu yow même bu fekkee da ngeen Yàlla waxul ni ñu topp alxuraan kese, mais
Non, sëñ bi déglu na. Non, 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 big boss, non, big boss, big boss, non, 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 sëñ bi, sëñ Non, sëñ bi, defal ndànk.
le fait que mu ne ñu nañ topp alxuraan rek, man loolu laa jëfee man.
Boobu ba léegi dama laa jox kàddu gi, Oustaz Ba waxul ni la waxal. Xoolal, nga jël temps bu baree bare bari, ma am patience, nopp di la déglu, bëgg ma kenn dagg la ngir Yàlla tamit. Oustaz Ba bu dee wax, bàyyi ko ba mu pare. Su paree, boo d'accord, am nga droit ne pas être d'accord, mais bàyyi ko buy wax, bu ko dagg. Su paree yow kenn du la dagg, incha Allah. Bisimilah, Oustaz Ba.
Xam nga firi bu terre à terre bi ñi firi alxuraanu karim moo leen dugal ci kàmb yi ñu dugg, ndax moom Mbàkke sax dafay ngërëm nga mu doon min moom foo ko fekk jóge mu min tukkee, min tukkee, fekk déedéet. Min day am tabiidiya, day am bayaaniya, day am leneen. Du càgg ni foo déggee min rek jóge la teg. Waaw, fajtani boo rijsan minal awsaani, kenn wax ni xërëm boo xam ne dafay jóge ci sobe boo xam ne day jóge ci xërëm yi, déedéet. Rijsan minal awsaani, xërëm yi nga xam ni ay sobe lañu, kenn du wax min ba tukkee la, déedéet. Kon de kon boobaa du xërëm moo araam, waaye sobe bi jóge ci xërëm moo araam, déedéet. Mais jëmmi xërëm la Yàlla araamal. Te fajtani boo rijsan minal awsaan la wax, kenn du wax yuy jóge ci xërëm yi, déedéet. Kon jëmmi xërëm yi, ndax min ba bayaan ya la. Kon bul jaawale min tabiidiya, min bayaaniya. Bu fekkee jàngoo nga naan min la wax tukkee la, min tukkee, déedéet. Foofu min bayaaniya la. Yàlla dafay li mu wàccee muy alxuraan ak hikma, paalu tukkee ci alxuraan. Li mu wàccee, xéewal gi leen wàcceel muy alxuraan ak hikma, kenn du wax tukkee ci alxuraan, ndax min ba bayaaniya la. Wax dëgg Yàlla, lii dafa day war, dafa day war quoi. Yërëmtal na lool lool lool. Ngeen téye lii ba pare da ngeen di weddi. Te wax dëgg Yàlla, li ngeen téye moo leen ko layal. Tel nañ la fii ngay tradition bi baaxul, mel ni da ngaa xam tradition bu baax ak baaxul. Ñun la beneen nga ne bii baaxul, fa nga teg baaxul, ndax min ba firiwul tukkee. Te yow ràññale woo min bayaan ya, ràññale woo dara. Benn toujours Yàlla bu bëggee séparer hikma bi ne ci biir alquran Ak xikma boo xam ne day tekki leneen, da koy def maatuuf. Waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma, wal hikma da koy def maatuuf. Yatlu alayhim ayatihi wa yuallimu alkitaba, wa yuallimu alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Gis nga, wa yuallimu alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Laqad manna allahu ala almuminina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Mu ne wa yuallimu alkitaba, mu ne wal hikma, da koy def toujours maatuuf. Nga xam ne kon fii hikma bokkul ak téere bi. Waa fekkee ne yow jàngoo, nga bëgg a ñëw naan noonu min ma féete ko, tradition yi baaxul, ndax min tukkee la, min jugee la, min xaaj la, lu muy lan? Yow jàngoo bëgg a wax, ndax dañ la ko dugal loolu dugal sa bopp, nga jàpp lii la, jàpp ne ñun ay ci ay dil lañ nekk di ràbbaki teg, fekk déedéet. Liñ lay wax langue arabe la, alxuraan ci langue arabe la ko Yàlla wàccee. Mooy Yàlla moo saxal ne wàccee na ci yontal mat alxuraan ak leneen lu alxuraan, mooy alxuraan ak hikma. Hikma boobu lu mu doon anamu? Boo nee dafa disparaître, kon da nga yonte bi Yàlla ko wàccee hikma pour mu ciy waar nit ñi, mu disparaître ko. Wala bu dee hikma bi jamono saxaaba yi kese la woon, ndax fan la Yàlla wax ni ñun ñi bokkuñ ci? Ndax ñi gëm Yàlla, Yàlla wax kon ba ilaa yawmi xiyaama dañ ci bokk. Kon Yàlla dina sàmm ñaar yooyu ba jullit bu ñëw jot ci, nga xam ne lii la Yàlla wàcce woon ci ma ba xam ëllëg doo am lay, doo am lay. Kon wax dëgg Yàlla, dañ lay laaye biir, nga bañ a rëy, nga bañ a féttéerlu, nga xam ni ki la firil firi bii daa déggul arab, moo tax mu firil la lii mu la firil. Yow tamit nga ngoy ci, ndax ñëg nga jàpp nga li nga jàpp. Fekk noonu nit ki na ko dëgg rek ñor. Kon ya aaye bi ñu la jàngal ak yi la caat jàngal, yi la Moustapha indil yépp ak yi la Amin wax, moom mooy dafa leer ne Yàlla dafa wàccee ci yonent bi sa sama ñaari mbir, alxuraan ak xikma, te Yàlla ne ñaari yépp dañ ciy waar doomu aadama yi. Léegi boo nee alxuraan kese la, kon da nga weddi wax suñu borom subhanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba, yaa ngi Yàlla sàmm la bu baax a baax. Léegi Big Boss, est-ce que da ngay dellu ginnaaw wala da ngaa bañ a d'accord? Comme ni ma la ko waxee rek, am nga droit, t'as le droit de pas être d'accord, mais dañoo bëgg fekkete ne d'accord tamit nga taxaw ci ay alxuraan yu leer.
Damay laaj.
Par exemple.
Yàlla xikma la wàcc wala sunna?
Waaw, sëñ bi, waaw, sëñ bi tamit nag, non, Big Boss tamit nag, baal nit ñi bu ñu wax nga leen di coupé. Soo ma paree naa jox kàddu gi soobee Yàlla.
Yéen Li ngeen bëgg a firi xikma la wala sunna bala si Yàlla
Xaaral ba xaaral ba mu pare, xaaral ba mu pare. T'as le droit de pas être d'accord, waaye li ñu bëgg mooy fekkee d'accord ay nga taxaw ci ba pare. Soo taxaw ci ay nga laaj say question, bismillah, ñëwal, bu ko kenn dagg nag mbokk yi. Aca ñëwal, aay yi ñu doon wax nii ay aay alxuraan la. Yaa ni dégg nga français, indi nañ la français, liir nga ko, nga ne ma site bi baaxul, ma indi beneen, indi beneen. Sëñ bi, loolu da nga ko fi bàyyi, alxuraan jooju Yàlla wax la ko mu leer naññ, ndax da nga ko fi bëgg a bàyyi dem feneen? Mu nga ñëw, Big Boss, yow la ñu déglu. Aay alxuraan ju leer nañ, ñëpp gis ko, nga bëgg ko fee bàyyi di waxaat ci leneen. Ñëw ci aay bi ngir Yàlla.
Ma la wax si aaya bi, ma loolu laa lay waxaat rek.
Loo wax ci aaya bi nga ni?
Ma ni lu ma waxoon si aaya bi, lu ma waxoon si aaya bi, loolu laa waxaat rek.
Loo ci waxaat ko?
Xikma du Yàlla dafa wàcce alxuraan àndaa mu àndaale xikma.
Kon xikma bi ci biir alxuraan, waa defal ndànk, da ngaa bëgg wax ne xikma bi ci biir alxuraan la nekk.
Non, dama juum, téere bi quoi, téere bi dama juum. Dama juum, téere bi quoi, Yàlla day wàcc, dafa wàcce téere bi mu àndaale xikma.
Léegi waaw.
Big Boss, téere boobu ngay wax, téere ngay wax yow, fan la ko Yàlla wàcce? Naka la ko Yàlla wàcce? Yàlla da ko wàcce wala da ko wax yu?
Yàlla moo la.
Yàlla da ko wàcce wax yu.
Yàlla da ko Waaw.
Ah.
Yàlla moo ko wax, Yàlla wax na, Yàlla moo ko wàcce, Yàlla moo ko wàcce.
Waa léegi li ngay firi yow, kan moo la ko jàngal ak foo ko jàngee?
Non, man sama setantal moo ko.
Waaw, non, dama la bëgg wax rek l'islam. Waaw, léegi sa setantal boobu laay bëgg a xaar. L'islam bu mu wàccee ay siècle siècle la, mu am ay jullit yoo xam ne ñoo ñu jiitu, ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo xam ne dañoo dund ak yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam expliqué leen kàddu yi la ko nan lay firi. Ñooñu di ko toxal, di toxalaale alquran bi ba mu yegsi ci yow. Yow nga bëgg a toog ne da ngaa settantal. Léegi jullit yi passé avant yow yëpp, ñoom déggu ñoon alquran. Maanaam lii dafa doy war, lii war nga cee xalaat bu baax a baax a baax.
Bismillah Moustapha, maa la dagg.
Vraiment man li ma jaaxal mooy xikma bi lan la ci wax moom ba léegi man j'ai pas compris ndax sëñ bi da ngaa bëgg a leeral ni xikma bi mu ngi ci biir alxuraan bi wala déedéet wala à part la.
Xikma mu si biir téere bi.
Waaw léegi ah
Téere bi xanaa téere bi xanaa alxuraan.
Yow yaa wax ni dégg nga français. Est-ce que lii nga wax ni français bu jub su ko doon bind ni nga ko liiree noonu la ko doon bindee? Bu doon français bu jub la danaan xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral rek.
De damaa ne
Su fekkoon français bu jub la danaan il a fait descendre le livre dans lequel se trouve le hikma. Loolu mooy français bu jub. Waaye lii nga wax, lii nga lire fii nii, il a fait descendre le livre et xam nga ni conjonction de coordination la, mooy def ko dugal, day indi leneen, day indi un second truc. Mooy def indi le premier mooy le livre et le hikma mooy ak dolli ci hikma. Waaye waxul benn yoon il a fait descendre le livre dans lequel se trouve le hikma. Kon sëñ bi lii nga wax nii français du waxee noonu. Traduction ba mu njëkkee indi nag moo ne bi baaxut ma indi bi ci des, bi baaxut ma indiwaat beneen, mais yi may indi yëpp il a fait descendre le livre et le hikma. Et boobu yaa gën a xam ni conjonction de coordination la, mooy waawul at, xam nga ko ci arab noonu lay demee. Ñoom ñaar boo ko liiree ci arab noonu lay demee, mais même français noonu lay waxee. Et boobu ça signifie que ni leneen la et tu le sais très bien. Sëñ bi doo ragal Yàlla nga xam ni lii ngay taxaw di jàpp ni ñëpp xam ne wallahi lazim ay caaxaan la. Ragal Yàlla sëñ bi.
Yow Dama lay wax benn affaire si xikma. Ma ni xikma nekkul ab téere. Boo jàppee ne ab téere la da ngay jum. Xikma du leen lu dul sagesse, doxalin. Loolu si jëmm nit, jëmm doomu aadama La lay kii.
Kan moo la wax loolu? Kan moo la ko leeral?
Loolu la, loolu mooy xikma. Du nekkul ab téere loo xam ne dañ koy jàng di koy liir.
Ban aaya la ko Yàlla wax?
Loolu du xikma.
Ban aaya la ko Yàlla wax?
Yow da ngay seetantal alxuraan nga xam.
Ban aaya? Man kay seet na naa waaye gisuma ko ci.
Yow indi ma téere bu tudd xikma.
Léegi Moustapha, léegi Moustapha.
Man ma xam ni kon
Yow indi kay ban aaya la Yàlla wax li nga firi ni yow?
Wax dëgg Yàlla, wala yaa firi sa firi bopp.
Léegi moom li ma jaaxal moom mooy ne Yàlla daa wàcc ab téere. Waaye Yàlla ndax daa wàcc ab téere wala dana wàcc ay aaya par aaya, wala daa wàcce ab téere noonu ba bësal ko rek jox ko? Waaw, ndax da ko wàcc ay aaya, nit ñi bind ko, après ñu dajale ko mu doog a nekk téere, wala ndax Yàlla
Dana war.
Bu amee fegg la wàcce, wala ay aaya la doon wàcce di wàcce ndànk ndànk, gaa yi di bind, ñi di bind fee, ñi di bind fee, ñi di bind fee ba mu bari? Ndax bu fi yonent bi nekk moom kenn mënut a jël risque, kenn mënut a jël risque dajal alxuraan. Ndax li tax mooy alxuraan du wàcc, du tàggu saxaaba yi, day jékki-jékki rek wàcc, du tàggu saxaaba yi. Léegi kon ñoom mënuñu woon a jël risque collecté ko li fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna wala mu jox leen ci ndigal, te gisuñu fu leen joxee ndigal nii la ma ngeen ko collecté. Léegi alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka, ndax Yàlla fa wàccandoo téere bi yëpp wala ndax ay aaya la doon wàcc?
Beneen tam alif laam raa kitaabun uhkimat mu ngi bëgg a bëri.
Sëñ bi.
Yàlla wàcceewul, Yàlla wàcceewul jëmm téere jox ko yonent bi di ay aaya la doon wàccee. Yonent bi ay waxam li mu wax ay baat la doon wax ni gaa yi doon bindee aaya yi di doon leen bindee wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow nga màgg ba xàmmee fekk fi ñaar ñee la lii waxu Yàlla li jàngale yonental Muhammad la. Yow nga weddi lépp.
Moustapha yaa ngi écho. Moustapha yaa ngi écho de. Moustapha yaa ngi écho. Moustapha yaa ngi écho de. Ok, Oussama ñëwul waaw.
Voilà, yow déjà alxuraan ba muy wàcc wàccul benn téere bu na ñum déedéet. Boo xoolee yéeféer yi sax demandé woon nañ ko lu tax mënoo yéeg wàccee téere boo xam ne dañ koy làmb daj ko. Ba Yàlla ni su may soo wàccee woon téere boo xam ne dañ koy làmb daj ko, dañ ne lii njabar la. Kon ya ay aaya la wàcc, nit ñi di ko mokkal, ñi di bind. Comme kazalika hadis yonent bi noonu la, yonent bi day wax ñi mokkal ñi bind. Nga dem ba màgg fekk fi téere boo xam ne dañ ko dajale alxuraan la, fekk ay téere dajale lii hadis yonent bi la, nga ne bii moo war bay wérul, te yow fekk wax dara. Te bi yow te ña bii nga wax ni moo wérul, munoo génnee ci alxuraan fa la Yàlla wax ni bay wérut, fa la Yàlla wax ni bii rek a wér, doo ko génnee. Boobu la ñu koy laaj, kenn mënta indi aay bi. Kon lii mooy topp sa bakkan, topp sa bakkan la. Ak nuuru naa ci mbir mi, yàgg naa ci, chronique naa ci, bëgguma koo bàyyi.
Yàlla nee na wa uhiya ilayya mina kitaabi wal haqq la wax yu Luñ la wax yu mu tukkee si téere bi mooy dëgg, loola Yàlla wax.
Waaye donte da ngay xam ni li ngay la lii nekkul dëgg.
Foofu loolu dina ci ñëw.
Uhiya ilayya mina kitaabi wal haqq.
Waa, xaar, dina ñëw ci ay boobu Oustaz Aba, ay boobu Mbàkke sax da koo dagg, da koo dagg, da koo dagg dagg bu métti.
Yàlla nee na loolu mooy
Foofu la yemale kii bi, waaye dina ñëw.
Waaw, loolu
léegi bàyyil ba Oustaz Aba pare rek, incha Allah.
Ndeysaan, ñii ndeysaan, xam nga non, mag buy nax sa bopp baaxul quoi. Wallaay, génn leen ci caaxaan yi ngeen nekk, génn leen ci caaxaan. Damay la lu daree Fatiha ba mina jinnati wan naasi, demande nañ ko fi benn waaye fii mu daw wàccaat. Amul kenn kenn ku la mën a génneel benn aaya bu Yàlla wax ni jullit ñi yem leen ci Alxuraan, wala Alxuraan kese laa leen toppaloo, wala bu leen jëfe leen lu Alxuraan du ko génne. Kon lépp loo ci wax, yéenay interpréter leneen wax ba koo tekkee loolu mooy yéenay waxal Yàlla, Yàlla waxul. Waaye demande nañ ko fii, kenn mënu ko indi, kenn kenn, te ba ilaa yawmil qiyaama kenn du ko indi. Fu Yàlla waxee yem leen ci Alxuraan, wala fu Yàlla waxee ni Alxuraan kese mooy sama wax, ba nga ne Yàlla waxam Alxuraan kese la, ban aaya la ko Yàlla wax? Amul benn aaya boo génn bu mën a génnee bu Yàlla waxee Alxuraan kese waxam. Déedéet, la saxul ko. Yow ay téere nga fekk juddu fekk fa ay mbir. Yow amul benn boo fekk ba muy existé.
Man lu yonent bi wax laa wax.
nga taxaw ba nga saxaat bi
Yonent bi nee na moom topp lu dul Alxuraan.
Am bàyyi la nga wax ko.
Lu muy wax, mais oustaz, man dama bëggoon nga laaj ko leen ndax Alquran bi muy liir nii, xam nga sànq da nga ne Fatiha ba kii Baqara ba Fatiha, est-ce que ci ordre boobu la wàccee? Est-ce que ñoom moom mën nañoo leeral loolu? Big Boss, Big Boss.
Moom yow ba léegi déggaloon waxam sànq sax biñ ne ko xikma ndax dafa ànd ak Alxuraan, dafay téere bi nangu wax Alxuraan de ko moom lay séparé téere bi ak Alxuraanu karim. Lu dangereux la ñuy wax ñoom, lu dangereux mooy ñoom dañoo gëm ni téere bi nekkul Alxuraanu karim. Mooy ñi pas-pas yu lënt yi ñu seen bopp foo ko natt romb na ko. Mooy Moustapha insté ay yoon ko yow da nga gëm ni kon xikma bi Yàllay wax mooy bi nekk ci biir Alxuraan, mu ne téere bi. Moustapha répété ko ay yoon, boo nee Alxuraan moom téere bi lay wax. Kon moom de un laaj leen ko ndax dafa gëm ni du téere bi mooy Alxuraanu karim. Bismillah. C'est Moussa néew fi.
Man de maa ngi fi de, damaa xam ne yow boo dee wax moom dalay dagg, bu ñu ko joxee kàddu gi moom du wax, loolu rek moo ma jaaxal de. Yow saa yoo dee wax moom
kese la lay laaj ndax téere bi daa bokkul ak Alxuraan wala nga leeral ñu incha Allah.
Loolu rek ma jaaxal de, boo dee wax dalay dagg te bu ñu ko joxee kàddu gi du wax.
Ab soldat la, soldat la, bu leen fàtte loolu.
Mbokk yi, partagé leen live na ku nekk partagé 10 personnes rek wala 15, comme ça mu yëg quoi. Ah, Big Boss, ubbi sa micro nga wax ngir Yàlla.
Big Boss xama fil contact de waaye.
Live bi day kii quoi, dafay càng quoi, loo moo tax des fois moom li muy wax man du ma ko dégg quoi. Des fois li muy wax du ma ko dégg.
Dama ni Yow sànq Moustapha dafa wax ne ndax xikma bi ngay wax mooy bi nekk ci biir Alxuraan, yow nga ne ko téere bi. Léegi dañ lay laaj ndax téere bi ak Alxuraan daa bokkul.
Loolu man foofu sama gis na ma setantal, dinaa ko gën a setantal quoi. Man Yàlla nee na loo amul xam-xam bu si taxaw quoi, man dinaa ko gën a setantal quoi.
Non, waxuma loolu, damay la li ma laaj ndax téere bi daa bokkul ak Alxuraan, waaw wala déet?
Damay loolu setantal la guma ko, dinaa ko gën a setantal.
Kon lu tax Moussa bu waxee ngay séparé yow?
Dinaa ko gën a setantal.
Déedéet, déedéet, Moustapha day wax ngay confirmer, na leer. Moustapha bu nee ndax bi Alxuraan nga ne téere bi, kon yow am na loo jàpp sa xel, loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko. Bu la xel naa ko sental de. Kon yow mbiri leeragul ci yow, nga génn ba léegi di décider di débat te mbir mi leeragul ci yow, ba pare ngay demi débat. Léegi leeral ñu fii lan mooy différence kon Alxuraan ak téere bi.
Aaya buy wax, damay ni yow da nga laaj aaya buy wax ñun topp Alxuraan kese, ma indil la aaya boo xam ne Yàlla dana nañ topp lu ñu wàcce si moom.
Moom day noppi bu ustaas commencé wax, moom ustaas rek lay dagg. Big Boss, waaye ñun ñëpp bu ñuy wax moom dafay noppi, waaye bu ustaas di wax moom foog mu dagg ko.
Laaj nañ la aaya bu Yàlla di wax loolu, ba léegi mënoo ko indi. Léegi nag ci bi sa wax nga wax ci penalty bu rëy. Moustapha nii la ndax da ngaa gëm kon ni xikma bi Yàlla wax fii mooy xikma bi nekk bi ànd ak Alxuraan, nga ne téere bi. Moustapha ni la Alxuraan, nga ne téere bi.
Pourquoi neew ko waa alxuraan nga leen téere bi? Kon ndax da nga nanguwul ni alxuraan mooy téere bi wala déet? Lu wax lu leer la kay, nga leeral ñu incha allah.
Dama ni man ma jàpp ni alxuraan moom alxuraan mooy kii mooy téere bi, loolu laa mos a jàpp. Mais dama dem ba si yàgg sama xel dama commencé jox leneen. Léegi nag ma gën a setantal, su ma demee ba am si lu ma si leer dinaa la ñëw leeral incha allah.
Léegi lan la sa xel jox?
Jàpp na la.
Jërëjëf Aliou Diallo.
Jàpp na la.
Léegi lan la sa xel jox léegi?
Ñëw nekk leeral incha allah.
Lan la sa xel jox? Lan leen la sa xel jox?
Non, dinaa si gën a gëstu, dinaa gën a gëstu alxuraan.
Di da ngay sa xel joxal leneen.
Non, instant bi mënuma la si wax dara.
Léegi kon am leneen li am na la sa xel jox.
Moo si gën a wax Dinaa si gën a gëstu quoi.
Léegi loolu lañ bëgg a xam lu mu doon.
Big Boss, gëstu alxuraan nag baax na.
Bàyyi leen Bàyyi.
Moo lu ma la si wax rek. Maanaam dans samay waxu bopp laa la wax rek. Moment bi lu ma si wax sama waxi bopp laa la wax.
Da nga bëgg xam ne la ci Mbacke Sakho wax wala?
Oustaz ñëwal.
Ah, Big Boss, est-ce que bëgg nga xam ne la ci Mbacke Sakho wax? Ah, Big Boss, ma wax la la ci Mbacke Sakho wax.
Non, garaaw garaaw. Mbacke Sakho, man bu may commencé di bàyyi xel alxuraan, man xaw ma kuy Mbacke Sakho, man xaw ma kuy Mbacke Sakho.
Pourtant li nga fi wax yëpp man ay waxam
Man li may wax man jëlee ma ko si Mbacke Sakho.
Li nga fi wax ay waxam la.
Mbacke Sakho moom maanaam lu mu wax moom moom la concerné rek. Moom man topp ma ay waxam de, man wax yàlla laay topp.
Waaye léegi est-ce que Mbacke Sakho kon Waaw, ok.
Lu mu wax moom la concerné.
Est-ce que kon Mbacke Sakho am na lu mu wax loo àndul ak moom?
Moustapha, yow Big Boss, sa compte bi da nga ko def privé, damaa bëgg nga tijji ko ñu xool ndax yow xam nga Mbacke Sakho wala xam nga Mbacke Sakho.
Waxul ne xamu ko de, waxul ne xamu ko de, xam na ko kay.
Ok, d'accord.
Ma la xaw ma ko, dama ne Mbacke Sakho moom li muy wax moom la concerné, man li yàlla wax la laay topp.
Léegi ah, Oustaz Aba ndax dafay wax waxu yonent, waxu boppam wala waxu Moustapha? Oustaz Aba li boobu léegi waxi alxuraan lay wax di.
Moom Moom ay waxu boppam, ay waxu boppam rek la.
Ginnaaw alxuraan rek la ñor kay. Déet.
Ay yàlla waxul ni, yàlla bu ne topp leen lii, mu ni yàlla waxul ne bu leen topp lii.
Waaw, loolu wax ko sànni, loolu wax ko sànni, loolu xaaral bu bos xaaral.
Yàlla bu ne Loolu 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 ay waxu boppam la rek.
Oustaz Aba waxu fi dara sànni. Waaw, xaaral rek. Ah, non, xam nga ñun Oustaz Aba bu doon wax waxu boppam, man doo fi def temps bi ma fi def nii. Moustapha kon am na yeneen yu mu def, ay waxu boppam moom la concerné di Oustaz Aba. Ndax bi mu fi def dalee wax ba léegi da ngaa dégg mu wax fii ba tudd ab xadis sax moom xam na ñun am na fu ñu ko teg, waaye ndax da ngaa dégg ko nag mu tudd ab xadis? Man de bi laa fi commencé bi léegi maa ngi fi, lépp lu mu la wax rek indil na la firnde ci alxuraan, te loo ko ci laajaat mën na cee bamtuwaat. Kon nag bu dee dëgg rek ngay wër, wax dëgg yàlla alxuraan xanaa nag amul bu séeréer rek bu bon alxuraan moom.
Moo wax ni caat ne moom dafay settantal, maanaam yow rek yaa fi indi sa waxu bopp, yow settantal gi ngay settantal moom nga indi fii.
Ak noonu laa ko déggee moom bi mu njëkkee yëg sax loolu la. Léegi seetantal alxuraan nag baax na ci loolu, nga xam arab bi tuuti, nga xam arab xaw xam. Waaw, ñu ngi leen di ziar baax.
En tout cas daal moom li ma jaaxal mooy tafal nañ ko aaye mu ni site bi baaxul, te site boobu kat mu naan baaxul, seen site la ñoom, site coranique la. May naa ko beneen site.
Maam Moustapha gise
Waaw, bisimilah asa, waaw, bisimilah.
Ñii maam pas-pas bi ñu am ci alxuraan sax moo njëkk a baaxul. Lu doy waar mooy bu ñu gëmee ni Fatiha bokkul ci alxuraan, looloo dangereux. Te Fatiha di saar am ay aaya comme yeneen saar yi, nit ñëw gëmloo leen ni Fatiha bokkul ci alxuraanu karim. Est-ce que ñoom ñi ngi bàyyi xel ni nit kooku mu ngi leen di weddiloo yàlla dëgg? Tey waxam nee na dafa yaakaaroon ni téere bi mooy alxuraan, waaye ba mu defee tadabbur gis na ni, waaye nangu ko wax. Loolu yëpp waxu Mbàkke Sakho la rek, bëggul weddi Mbàkke Sakho. Léegi nag faw ngeen leeral nit ñi mu leer. Léegi bu fekkee téere bi du alxuraan, téere bi kitaab la, boo ci génnee Fatiha mu nekk alxuraan, kon Fatiha du alxuraan, te nee ngeen alxuraan mooy waxu yàlla. Kon da ngeen di leeral nit ñi Fatiha waxu kan la ak lan moo ko dugal ci téere bi ak lu waral ñu koy jaamoo yàlla. Kon nangu ngeen ni yéen a ngi jaamoo yàlla waxu keneen ku dul yàlla. Bu dee waxu yàlla rek, kon lu tee new alxuraanu karim. Kon lii pas-pas bii Mbàkke Sakho dugal la, walaay ci wedd yàlla la dugal. Suñu borom day wax ci sootul Hijr: alif laam ra tilka ayatul kitab wa qur'anun mubin. Lii de mooy aaye téere bi, alxuraan bu leer. Waaye mu waxaat ci sootul Nahl, mu ne alif laam ra tilka ayatul kitab wa qur'anun mubin. Gis nga de ayatul Quran la wax wa kitaabu mubin, bii mu ne ayatul kitaab wa quraanu mubin. Kon wan la ni kitaab boobu la mooy alquran, alquran boobu la mooy kitaab bi, amul différence. Kon loolu dafa leer. Kon nit bu ñëwee bëgg la gëmloo ni Yàlla bu nee kitaab waxul Fatiha bokku ci, kon mu ne alquran moom mooy boo ci génnee Fatiha, kon moom gëmloo ne Fatiha du alquranu karim, te moom nee na Yàlla alquran kese la jox yoon mat, alquran mooy waxu Yàlla. Kon ñoom nangu nañ ni Fatiha du waxu Yàlla. Kon léegi ñoom nangu nañ ni jël nañ lu dul waxu Yàlla boole kook waxu Yàlla doo ko ci téere bi. Nangu nañ ni jël nañ lu dul waxu Yàlla di ko jaamoo Yàlla. Léegi nañ ñu wax ban wax moo am daraja bu dul waxu Yàlla ba yegg ci niveau ñi koy jaamoo Yàlla chaque julli ñu koy jàng chaque raaka. Waxu kan la? Waxu yonent Yàlla Muhammad la Fatiha, wala waxu malaaka yi la, wala waxu saxaaba yi la? Dem leen ngeen laaj ko Mbàkke Sakho. Kon dugal na leen ci guuta boo xam ni wallahi azim fexe leen ngeen génn ci.
Yaa ngi yaa ngi soppi waxam yaa ngi koy soppi de.
Ba dee sootum nam li, kon sootum nam li la Yàlla wax ni Taasin miim tilka ayatul quran wa kitaabu mubin.
Waxul loolu de.
Boo demee sootul hijri mu ne alif laam ra tilka ayatul kitab wa quranun mubin, bi tilka ayatul kitab wa quranun mubin, bi mu ne tilka ayatul quran wa kitab mubin. Kon nga xam ne aaya yooyu ci téere bi mooy alquran, aaya ci alquran mooy téere bi, mooy téere bi. Kon nit ki bu ñëwee wax leen weddi loolu alquranu karim. Moo tax pas-pas bii nga yor nii, wallahi waa ji mi ngi lay barastikoo ci weddi Yàlla goo xam ni wallahi azim boo ci gën du baax. Ndax boo nee gëmoon naa téere bi mooy alxuraan, waaye am naa ci benn tadabur, mooy yaa ngi am sikki saaka ni kon téere alxuraanu karim. Kon gëm nga ni téere bi am na leen lu ci nekk loo xam ne alxuraanu karim, te nga alxuraan mooy waxu Yàlla. Kon gëm nga ni rax nañ ci leen loo xam ne du waxu Yàlla. Dana ngeen laaj ko, foog ngeen tamit ngeen bu leen gëm ni ki rek gëmu gumba, foog ngeen dem ngeen laaj Mbàkke Sakho.
Mbacke Sakho Mbacke Sakho waxul waxul loolu.
Léegi
Mbacke Sakho waxul loolu, li ngay wax ni Mbacke Sakho Mbacke Sakho.
Xaaral, xaaral, su paree di nga ñëw ci loolu.
Lan la wax? Macky Sakho
Wax Big Boss, xaaral, non, dina ñëw ci loolu, bàyyil ba Oustaz pare rek.
Bu ñëwee Big Boss, bu ñëwee après bu Oustaz ba pare, man sax duma wax, bu paree yow yaay ñëw directement incha
Waaw, baax na, bu paree dina ñëw ci loolu.
Dégg nga Mbàkke Sakho waxul ni alxuraan ak téere bokkul. Mbàkke Sakho moo taxaw ni boo jëlee, boo génnee Fatiha mooy alxuraan.
Oustaz Aba, Oustaz bu ko leeral, bu ko leeral
Mu ne boo ci dugalee Fatiha mu ne mooy alkitab.
Bu ko leeral, da nga waroon bàyyi moom mu ñëw leeral ñu lan la Mbacke Sakho wax. Xam nga vidéo baa ngi fi tamit.
Voilà.
Mais boo ko leeralee kon après duñ ko mën a kii, dañ ko waroon bàyyi moom mu leeral ko.
Waaw, dafa weddi quoi.
Kon nañ ko bàyyi mu ñëw leeral moom.
Man
Yow kay da nga waroon
Nañ ko bàyyi mu ñëw leeral.
li ma dégg Déedéet, man la ñaari baat la am sama leer. Ma ne li ma dégg si wax ji si Mbacke Sakho lu mu wax, mu ni alxuraan kii nii nu mu tudd sax, Fatiha bi waxul ni Fatiha bokk si alxuraan, dani Fatiha bokk, dani waxul ni Fatiha bokkul si téere bi, bokk si téere bi, waxul loolu. Fatiha si téere bi la bokk, si téere Yàlla la, si téere bi la bokk, loolu la wax. Dani Fatiha bokk si alxuraan parce que alxuraan dafa am furqaan, dafa am kii, dafa am De téere bi dafa am furqaan, dafa am alxuraan, dafa am xikma, am na lépp, am yëpp a ngi si biir, am na xisa, am xisa yaa ngi si biir.
Waaw.
Bàyyi ngir Yàlla, bàyyi leen ko su paree mu leeral ñu yooyu yëpp.
Xisa yaa ngi si biir.
Bàyyi bàyyi mu wax.
Dégg nga.
May leen ko mu pare, su paree mu leeral ñu yooyu yëpp.
Dégg nga loolu la Mbacke Sakho wax.
Waaw, leeral ñu yooyu lan mooy différence.
Loolu la wax. Man moom aw ma lu ma si leeral tant que defuma si tadabbur ma si dem seetantal li Yàlla wax. Man aw ma lu ma si leeral si loolu noonu.
Yow man dama comprendre yow li nga wax, dama ko comprendre. Ah, kii ngeen, est-ce que kii ça va?
Moom Moom li mu wax sax moom sax comprendre ko moom.
Eh, ça va de.
Dafa def dafa def tanaaxut bu rëy rëy rëy, ndax au début li mu doon defal mooy Yàlla alxuraan la wàcc, alxuraan la ñu toppaloo.
Wallahi
Léegi nag moom saxal na yu bëree bëri, ay furxaan ak alxuraan ak xikma ak kitaab ak, te moom nee woon na alxuraan la Yàlla wàcc.
ay xikma
Léegi nag lii noo ko jàppee?
Tey da ngaa soxor.
Téere laa la wax, téere Yàlla ab téere la wàcce, nee nañ ko topp. Bu leen topp leneen li ko def wéeruwaay.
Yàlla kon wàccewul alxuraan.
Kon wàcce, kon wàcce alxuraan.
Alxuraan nag si biir téere bi, loolu laa la wax.
Kon kay Yàlla wax, kon kay yow bul wax ne alxuraan kese la Yàlla wàcce, kon ngay téere ba lekkee nga ci kon. Téere bi alxuraan kese moo ci nekk kon.
Ah, wax dëgg Yàlla, kon kay téere bi ensemble la, am na ay parti yu bëri.
Ay yu bokk alxuraan karim kon.
Développé parce que maîtriser wu guma ko, du ma si développé pour l'instant, du ma si développé parce que loolu maîtriser maîtriser gu ma.
Waaw. Léegi dama bëgg nga leeral ñu bi. Waa kay, jërëjëf. Léegi bu ñu leen indee vidéo bu Mbacke sax waxee ni maanaam alxuraan jii nii buñ ko waxee Fatiha bokku ci, waaye bu ñu waxee kitaab day bokk ci biir. Léegi kon noo def? Parce que loolu la Oustaz Aba wax.
Macky Sall lu mu wax du ma ko topp. Man li muy wax man kiiw moom.
Waaw, kon bu waxee loolu
Man xam lu may topp lan la Yàlla wax, lan laa dégg si ay Yàlla.
Ok, d'accord. Waaw, boo paree nga wax ba pare na pare nga parce que
Dama ne Macky Sall moom li muy wax moom la concerné.
Xaaral tuuti. Yàlla fan la waxee ni ay ku nekk na jël dégg-déggu boppam? Fan la ko Yàlla wax?
Léegi
Non.
Yàlla Yàlla dafa
Boo ko génnee foofu boo ko dugalee foofu da ngay génn sujet bi.
Yàlla dañ allazina yattabi'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Nee na gaa yi nga xam te ne buñ déggee kàddu yi dañuy topp la ca gën a rafet.
Gis nga.
Ulaa'ika allazina
Gis nga point bi ñu ko laaloon léegi dafay bàyyi dem ci leen.
Ulaa'ika allazina yahduna ulaa'ika humul albaab. Yàlla nee na ñooñu Ñooñu ñooy borom xel yi te ñooñu lay
Moustapha, indi vidéo.
Ki nu mu jàng bàyyi nii.
Waaw, Moustapha, indi vidéo, Moustapha, indi vidéo bi. Yaa jërëjëf.
Non, balaa maa indi vidéo bi kay dama bëgg ay garantie. Man mun naa dem seeti vidéo bi, sëñ bi, waaye lenn laa bëgg: ndax buñ indee vidéo boobu Mbacke Sakho wax ni bu Yàlla waxee daal di indi différence entre alquran ak kitab, ndax am nga honnêteté taxaw ni wax dëgg Yàlla Mbacke Sakho li mu wax moom amut, wa ilaa yow da ngaa gëm ni alquran bi ak kitab bi bokkut?
Déggoo ma Man Mbacke Sakho lu mu wax man kiiwu ma man bilaay dum ko si topp. Man lu mu wax même bu juumee sax man duma ko si topp.
Non, waxoo loolu de. Ndax di nga nangu ni fii ànd ma fa ak moom, loolu la wax.
Ok.
Ndax di nga mën a taxaw am honnêteté ni li fii ànduma ci ak moom, ndax di nga ko mën a wax yow?
Déglu ma. Man instant ma loo mën a si wax dara, instant loo mën a si wax dara c'est parce que Amaguma lu ma si leer, amaguma si lu ma si leer.
Doo ci wax dara. Bu ko indee la wax, bu indee lu li ñuy wax ni Mbacke Sakho moo ko wax, bu ko indee lu koy leer na. Bu ko indee ki nga dégg ni moo ko waxee, di nga xam ne moo ko wax.
Vidéo mën ngeen ko dagg. Mën ngeen a dagg waxam, mën ngeen dagg waxam, mën ngeen dagg waxam.
Loolu leer nañ.
Non, yor naa ci vidéo moom te nekkee yaatu na lool sax kay war na.
Maam yow yaa ngi commencé Yaa ngi yow loo déggagul, yaa ngi commencé indil waa ji lay.
Mën ngeen a dagg waxam.
Li may wan ni yow da ngaa pare, yow maam da ngaa pare, yow ni nga gëmee Mbacke Sakho, loolu kenn dong Yàlla sax gëmee ko mooy yonent.
Maa ngi waaj sama téléphone dafa sama téléphone dafa
Mbacke Sakho du yonent. Mais jëmm joo xam ni mënoo koo weddi.
Ma ngay daw de, ma ngay daw.
Mooy lan?
Nee na day wàcc.
Dawda.
Jël téléphone bi.
Dawda.
Boss.
Nee na may Oustaz Bolt na. Léegi bu dawee tamit du tax du tey ñu àggale waxtaan bi kat, Oustaz Aba, parce que lii daa moom waxtaan bi tey dafa neex lool. Léegi kon.
Moustapha, war nañoo yokk live yi de, war nañ cee yokk beneen fan de. Affaire bi garaaw na de.
Man de boo amee solution jël ma bëgg naa de. Léegi ñu xool Mbacke Sakho lan la wax, mbokk yi.
Waaw.
Waaye loolu dana, ça veut dire que alxuraan ci boppam day différencier alxuraan ak alkitab. Lii même vidéo ya ma ca defoon, maanaam depuis 2018 dama koy wax, indi les versets teg ko. Maanaam léegi yéen ba da ngeen dem ci sunnite rek, ñoom lan la ñuy tuddee fatiha? Fatihatul quran lañ koy tuddee. Say na bu maa ngi lay nuyu. Li ñuy wax ñoom fatihatul kitab. Yow Yàlla moo différencier les deux. Nit ñi naka lañ bëgg naa Yàlla moo différencier alkitab ak alquran. Wax na alkitab hudan lil muttaqin, wax na alquran hudan lin naas. Ñaari du benn. Nekkul na naas yëpp ay muttaxuuna lañ, nekkul na muttaxuuna yëpp wala muttaxiina yëpp, nekkul naas yëpp muttaxiina lañ, du muttaxiina yëpp naas lañ. Non, nekkul naas yëpp ay muttaxiina lañ, mais muttaxiina yëpp moom ay naas lañ, c'est clair. Parce que ci biir naas yi mooy ci am ñoo xam ne ñoo am benn doxalin bu ñuy am, ñooñu di am doxalin boobu comme ni ko Yàlla définir ci njëlbeenu Baqara: alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Lu mu ca teg? Alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Yàlla ci boppam moo définir ñan ñooy al muttaqina yi. Léegi nag bokkut ak Annaas, ah, képp kuy nit yaa ngi ca biir.
C'est quoi le rapport? Ci Yàlla.
Waaw, parce que Yàlla su waxee ne alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi izni rabbihim, ña nga xam ne ñooy maanaam téere bi su ñëwee ñoom ñooy génn ci lëndëm dem ca leer, ñooñu ñooy muttaqiina yi. Donc yooyu c'est pas compliqué, ah, vraiment.
Ah, compliqué wul ba pare.
Ça veut dire que man y a des choses yoo xam ne li may wax rek.
Léegi nee na waxoon na ko 2018, Moustapha dem na ci 2018 ba.
Yàlla day xam le ne maanaam téere bi njub la ñeel ñi bàyyi xel Yàlla. Waaye nag su dee alxuraan ca boppam, Yàlla dañoo wax ne njub la ñeel nit ñi, nga xam ne téere bi njub la ñeel ñi bàyyi xel Yàlla.
Waaye alquran moom njub la ñeel nit ñi. Nga xam ne téere bi kon moo gën a sélectif, dafa am ñoo xam ne moom moo leen tax a jóg. Nga xam ne li nga xam ne moo boole fatiha mais juróom-ñaari ak alquran, loolu mooy téere bi. Alquran nag mooy lu commencé, loolu commencé ci sootu Baqara ba ci sootu Naasi. Nga xam ne li Yàlla di wax fee na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran.
Maa ko dem jëli de. Waaw, nee na 2018 la ko xool, man dem naa ci 2018 dem jëli leen ko. Oustaz Aba, vidéo yaa nekk noonu. Mbacke Sakho nee na yaa alxuraan ji ak alkitaab bokkuñu. Kon question bi nga posé woon, Oustaz Aba, dafa am solo, mooy Faatiha lan moo ko dugal ci alxuraan ji bu fekkete ne bokkul ci alxuraanul karim? Subhanallah, loolu dafa garaaw. Ba pare saa ñu julli ñu di ko jàng te Mbacke Sakho nee na bokku ci. Léegi nag bu kenn Moustapha daa sos, man sosuma, ñaari vidéo tegal naa leen ko. Waaw, lii da ngeen ba Assane njëkkoon naa ko wax ne ko Mbacke Sakho wax na ko, mu ne wax ko, su ko waxee dina ko dootu ko joxte benn wor ma, mu dem indi ko tegal ko, mun ko fi may daw. Kii tamit weddi woon na ko. Man ay vidéo laa leen yoral, du ma sosal. Man lott naa ci di sosal Mbacke Sakho. Dama leen naan Mbacke Sakho wax na, ngeen weddi ko, dem indi vidéo yi teg. Naka la nit mun a taxawee ne moom jullit la, wante alxuraan mi karim ji nii Faatiha bokku ci? Subhanallah, ba pare ngeen ko di gëm waajooj noonu. Yéen ba leen kii, wallahi lazim daf leen di réeral, te au fond de vous yéen bëgg ko leen réeral, ndax ngóor si daf leen di réeral. Alxuraan ju màgg gii, Faatiha nga xam te ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngëneel yi mu ko jox, yi mu ci wax yépp ni ci suñu borom la jógee, mu bëgg a màbb loolu daal ni moom alxuraan ji moom bokk ci. Mbokk yi, te ngeen ba kii, wallahi suma wallahi daf leen di réeral, ci réeral leen képp ci la nekk. Ginnaaw waa ji moom daw na.
Moustapha.
Nee na moom waaw.
Xam nga Moustapha, Mbacke sax lu ko ndax man maa ngi doog ko seetaan kii vidéo bi, xam nga lu ko gën a trompé mooy annaas bi Yàlla jëfandikoo. Yow xamu ni moom annaas day ñëw sax di tekki jullit ñi kese. Bu ko noon Baqara tuuti rek, bu ko noon Baqara tuuti rek, bi Yàlla di wax ne tuuti rek, boo ko newoon ci isibu Baqara boobu noonu bi Yàlla di wax ne bu ñu leen waxee gëm leen kama amana naas, dañaa xaalu anuminu kama amana sufahaa. Gis nga annaas foofu lu muy tekki mooy jullit ñi.
Mooy jullit ñi.
Waaw, moom maam ndekete moom bari moo koy trompé.
Parce que dafa jàngul moo tax.
Annaas dafay firi yéefari kese. Annaas dafay ñëw nag leen saa di firi mbooloom ñëpp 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 dugg si biir.
Caat kii kenn trompé wu ko, seytaane moo koy wax yoon.
Non, baadi la xamul. Xam nga ku jàpp ne annaas mooy nit ñi rek, annaas mooy nit ñi, loolu mooy umma, loolu mooy ñàkk jàng dëgg nag.
Alaa innahum humu sufahaa. Loolu la Yàlla wax de. Bu leen waxee gëm leen comme ni jullit ñi gëmee, annaas foofu jullit lay signifié.
Waaw, suñu borom dafa tànn diineem gi, defar ko ba mu rafet, jox ko nit ki gën ci nit ñi, mu indi ko ci amiin indil bu gën a rafet. Ab waay jóge fële ni moom loolu kooku warul wax, moom mooy wax. Kooku nag moom seytaan rek moo lay wax yi. Moo tax bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, mu wax la contraire. Sàngara dafa araam, mu ne araam.